بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu santee Borom bi subhaana, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñuy fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla moo màggami subhaana yombalal nañ ko, ñu ci jàngat nag téere bu am solo muy kitaabu tawxiid, jëb téere woo xamante ni ki ko taalif di kanfore lislaam boobee Muhammad ibn Abdul Wahab, Yàlla na ko Yàlla yërëm, da ko taalifoon, mbokku jullit wi, ngir leeral ci bunt bu mag boobee di ndeslaayu diine bi, muy war gi mu war ñu wéetal Yàlla, kennal ko ci jaamu guñ koy jaamu ki. Yàlla nag ci màggaayam ak mbaaxam ak yombaloon nañu, mbokku jullit bi, ba ñu jël ci téere bi ay bunt, ba yemoon nag, mbokk mi, ci bunt bi nga xamante ni da ko ubbi moom borom téere wi de di Ibn Abdul Wahab, Yàlla na ko Yàlla yaram, jagleel ko jaamu Yàlla bu mag boobe di tolluwaay ci tolluwaayu jaamu yi, mu di muñ. Ci lu jiitu, mbokk jullit wi, taxawoon nañu ay taxawaay ngir xam lan mooy muñ, lan mooy wàccuwaay gi mu am ci lislaam, waaye it lan mooy ay xaajam ak xaaj yooyu bu ne la lay dimbali ba nga mën a ban ko mën a taxaw, ba nga mën a ko taxawee. Waaye balaa ñuy dugg ci téere bi, balaa ñuy dugg ci téere bi, ñu woy rek ci mbambastal boobe wala tomb yooyu nga xamante ni dina baax lool ñu taxaw ci balaa ñuy dugg ci téere bi. Dafa am ay mbir yu ñu war a leeral fii, mbokku jullit bi, ci bunt wi. Mbir yooyu lu ci jiitu moo di romboon na ni muñ di sabru dañ koy xaaj ñetti xaaj. Xaaj wu jiitu wi mooy muñ ci topp Yàlla, mooy def digalub Yàlla yi, sax ci ànd ak ceeg teyu bakken ak dënn gu yaatu. Beneen bi di muñ ba moytu lépp loo xamante ni Yàlla da ko tere, asabru an masiyatillah, mu di xeexa bakken bi ba sori bakkaar yi, waaye sax ci yoon woowee nag mooy yoonu sori bakkaar yi, ànd ceeg xol gu sedd, naam, bakken gu te. Ñetteel wi de mooy muñ ci nag ndogalub Yàlla yi nga xamante ni léeg-léeg dinay metti, mu nekk ay tiis ak i naqar yoo xamante ni léeg-léeg dana dal doomu aadama bi, mu war ko muñ. Ñett yooyu nag, boroom xam-xam yi dañoo wax ban moo ci gën, ñett yi ban moo ci gën. Ñenn ci boroom xam-xam yi, ku mel ni Ibn Rajab, nettali ne salaf de li ñu jàpp mooy muñ ci lii di topp Yàlla, def topp yi, muñ ci loole ak muñ ci bàyyi bàkkaar yi, ñaar yooyu ñoo gën muñ ci ndogal gi nga xamante ni ndogal gu metti la. Ñu ne li tax? Ndax ki nga xamante ni xeex na bakkanam ba daal di joxe li nga xamante ni moom lañ ko sant, mooy ndigalu Borom bi subhaana, kookee da koo def ci coobare boppam, da koo def ci coobare boppam, muy benn.
Ki nga xamante ni it bàkkaar yi dafa xeexa bakkanam ba bàkkaar bakkanam wattatul dem ca bàkkaar yi, kooke it ci coobare boppam la ko def. Kon loole ci coobareem la ko def. Amma ki nga xamante ni nag moom musiba moo ko dal, kooke loolu lañ tuddee sabrun ittiraari, loolu ñàkk pexe la. Waaw, ñàkk pexe la. Ñu ne kon bële nag moom da ko teg ci coobare, muy sabrun ixtiyaar yi, mooy da koo teg ci tànneefu boppam, naam, coobare boppam. Looloo gën fuuf loo xamante danga koy def ndax ñàkk pexe. Ci loolee ci la boroom xam-xam yi wax ni gis nga Yuusuf alayhi salaam, ba ko ndaw si woowee ci boppam muy bàkkaar, naam, mu woo ko ci boppam, muñ googe mu muñ foofe moo gën fuuf muñ googe mu muñ ba toppul bakkan daldi def lu ñaaw loolee, waaye mu xeexa bakkanam ba naam deful màng ma jëmul jëm màngul jëm ca bàkkaar googe. Ñu ne muñ googe moo gën fuuf muñ gi nga xamante ni muñoon na ko ba ko mbokkam yi sànnee ca teen wa. Ndax bële dafa muñ muñu sabrun ixtiyaar yi, mooy muñ boo xamante ni ci coobareem la, naam, bii nag moom ñàkk pexe la. Loole benn tomb la. Waaw, bu ñu xamee ni muñ ci topp Yàlla mooy def taaati, mooy jaamu yi, muñ ci naam sabru anil maasi, muñ ci bañ a def bakkaar yi. Bu ñu xamee ñaar yooyu ñoo ëpp daraja, ñoo ëpp doole muñ ci naam lii di musiba yi lay dal. Waaw, ñoom ñaar nag ban moo ci gën? Ñoom ñaar nag ban moo ci gën? Mooy ni doomu aadama bi muñ ci xeexa bakkanam, muñ ci nag di def santaane yi, naam, sax ci yoon woowee loolee, ak muñ ci bay bakkaar yi, ban moo gën? Boroom xam-xam yi werante ci, boroom xam-xam yi werante ci ñaar yooyu. Ñenn ñi ne muñ ci def li nga xamante ni mooy yiw yi moo gën fuuf. Ñooñu nag ut ay lay yu bare bare, wax ju yaatu. Ñeneen ci ñoom ñooñu bokk na ci ñooñu Abul Abbas Ibn Taymiya bokk na ci ñu wax loole ne muñ ci def la Yàlla sant, def yiw yi, moo gën ka muñ ci bay bakkaar yi. Ñeneen ci mbooloo, beneen mbooloo ci boroom xam-xam yi ne déedéet, muñ ci bay bakkaar yi moo ëpp doole, ëpp yool, naam, lii di muñ ci def lii di yiw yeeg topp Yàlla, ndax métti gi mu métti bay bakkaar, ndax bakkan du la bàyyi, ndax am na ñeenti noon yoo xamante ni war nga xeex ak ñoom ba mën a bàyyi bakkaar. Benn bi mooy an nafs, mooy sa bakkan. Benn bi mooy al hawa, mooy bànneex gi ngay bi juddoo ci bakkan googee. Ñetteel bi mooy seytaane. Ñeenteel bi mooy adduniya. Muy ñeent yooyu. Ñooñu ñu ne kon li gën mooy muñ ci bay bakkaar yi moo gën. Wax ci yaatu, wax jooju boo dellew ci téere bi ñu mool tuddee ko Tafsirul Qayyim bu nga xamante Ibnul Qayyim la, dañoo jël aaya yi mu wax ci téere mi firi ko, ñu dajale ko foofee. Ba muy dem ba muy wax ca Yàlla fa muy wax ci mujjantalu suratu Nahl, wasbir wa ma sabaruka illa billahi, toxal na fa wax yooyu ak ku nekk la mu layoo. Loolee nag xam naa xajul fii, waaye nag pour atte wax ji, lan mooy atte bi? Mooy moom li mu wax Ibnul Qayyim, mooy ni mbir mi day dellu rek ci jëmmu bakkaar bi ak jëmmu topp Yàlla wi, ndax tollowul. Day dellu rek ci jëmmu topp Yàlla bi ak jëmmu bay bakkaar bi, ndax ñoom tollowuñu. Ala kulli xaal, boroom xam-xam yi werante ci muñ ci def yiw yi ak muñ ci bàyyi ñaawteef yi, ban moo gën. Werante, comme ni ma la ko waxee, mbokk jullit wi, yaatu na ca loole. Waaye atte wi le mooy comme lu Ibnul Qayyim di wax rek, mbir mi day dellu rek ci jëmmu bakkaar gi nga bàyyi ak jëmmu jëf ji baax ji nga def. Léeg-léeg bu nekkee ni jëf ji baax ji nga def jëf ju rëy la, mooy lu ñu tuddee at-taa al azima, comme ni ko Ibnul Qayyim di waxee, lu mel ni jihaad, mooy génn joxe sa bakken ci yoonu Yàlla, xeex ak yéeféer yi ngir drapeau l'islam féete kaw, Drapeau kéeféer féete suuf. Loole taatun azima, topp Yàlla gu mag la. Loolee afdal min alsabr an al maasiyati alsagira. Moo loolee moo gën fuuf bakkaar nga bàyyi bakkaar goo xamante ni bakkaar gu ndaw la, bakkaar gu ndaw la muy benn. Waaye nag alsabr an al maasiya al kabira mooy nga bàyyi bakkaar gi nga xam ne dafa mag a mag, lu mel ni fawaxish, mooy jëf yu ñaaw yi, njaaloo ki naam, góor jigéen gi xew, góor ak góor di sëy, wala jigéen ak jigéen di sëy, wala njaaloo, wala yu ni mel, yu muy bakkaar yu ñaaw, yu tilim, yu mag. Muñ ci bakkaar gu ni mel, aha, moo ëpp doole, ëpp yool muñ ci as-sabr ala at-taa, lu mel ni salaatu duha, mooy nga julli yoor yoor, wala woor, woor gi nga xamante ni wooru naafile la. Kon boog mbir mi dafa laaj faram fàcce. Bu nekkee ni aha, muñ ngay muñ ci joxe jaamu Yàlla gi, jaamu Yàlla gu rëy la, lu mel ni jihaad, loole boo ko gam-gamlee ak yenn ci bàkkaar yi nga xam yu ndaw yi la, moom moo leen ëpp doole. Waaye bu nekkee ni muñ gi ngay muñ bàkkaar, muñ da ngay muñ pour bañ a def bàkkaar goo xam bàkkaar gu rëy la, lu mel ni njaaloo, waaw, ak yu ni mel, loole moo ëpp doole fuuf, ëpp yool que yenn jaamu Yàlla yi nga xamante ni yeggul foofe, lu mel ni julli yoor yoor wala weer woor nga xamante ni ay alxamis ak altine ak yu ni mel, nga xam ne am na ay tuyaaba, waaye lale moo ko ëpp, moo ko doole. Loole buñ ko xamee, mbokk jullit bi, beneen tomb boo xamante ni war nañ ko xam fii balaa ñuy dugg ci téere bi, mooy ni nag, comme niñ ko waxee, doomu aadama moom il faut rek ay musiba di ko dal, ay tolof tolof ci dundam. Yàlla moo tëralee àdduna gi noonu. Noone nag bu ne lu ne lu la dab ci àdduna war na am benn xar kalam jaamu goo xamante ni war nga ko wane. Naam, comme bi nga xamante ni xewal moo la dikkal, am na jaamu Yàlla gu ñuy sàkku ci yow, mooy lu ñu tuddee shukr, sant borom bi. Kadhalika bu lay tolof tolof yi, musiba, ay bala dale, am na jaamu Yàlla goo xamante ni war nga ko taxawee. Léegi nag nit ñi, mbokku jullit bi, nit ñi seeni taxawaay ci musiba bu leen dale génnul ci ñeent yi. Nit ñi bu leen musiba dabee seen dund, moo xam nag musiba bi seen jëmm la, wala seeni alal, wala seeni njaboot, wala seeni dëkk, wala yu ni mel, génnul ci li. Imma nga fekk doomu aadama bi ko musiba dab, bi musiba dab, mu daal di muñ, muñ tudde as-sabr. Te loolee nag farata la, loolee farata la. Atte muñ dina ñëw ci kanam, mooy ni farata la. Waaw, mooy nga xeexal sa bakkan ba aha, nga d'accord ni lii ci Yàlla la jógee, nangu ndogal bi Yàlla, bañ cee am lenn loo xamante ni aw naqar gu la metti la ci li Yàlla dogal. Waaw, bañ a ca saalit. Ñenn ñi noonu la ñuy def, ku def noone joxe nga waajib. Ñenn ñi moom dépassé nañu foofe, dañuy def rida. Rida mooy gërëm dogalub Yàlla, gërëm dogalub Yàlla. Boroom xam-xam yi wax ni gërëm googe werante gu yaatu aw am ci lan mooy atteem. Waaw, Ibn Taymiya dafay wax ni loolee mustahab, lu ñu sopp la. Aha, am ñeneen ñu faram fàcce ku mel ni Ibnul Qayyim. Ñetteel wi nag mooy bu gën a mag, daraja gu gën a mag, mooy ashukr nag, mooy sant Yàlla. Waaw, mooy sant Yàlla ca musiba boobee. Loolee nag mooy manzila bu gën a mag. Gis nga, am na yenn doomu aadama yegg nañ ci yenn tolluwaay yi, yenn musiba yi, dañ koy jàppee ni lii xewalub Yàlla la, xewalub Yàlla la, ndax xam ni musiba boobee lu mu leen fanqal ci ay lor. Naam, xewal bi de dina la xëccal ay mbir yoo xamante ni bakkan da koy bëgg. Ñoom xam nañu it ni musiba bii ñëw dal leen, xëccal na leen ay xewal goo xamante ni, naam, lu borom lu arab yi di wax rek moo ni al musiba fi tiyaatiha niam, moo ni musiba ci biir dañ cee dëxañ ay xewal yu dul jeex. Ñaata ci ay nit, comme niñ ko waxee woon démb, la musiba dal leen, musiba boobu moo tax ñu dem ba nekk am ay tolluwaay yu rëy a rëy ci Yàlla, nekk ay jaamukatu Yàlla yu mag a mag, ragal Yàlla, xam gën a xam Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, Moo tax ñooñoo bu ñu yeggee ci daraja jooju, seen musiba yi dañ koy jàppee yauddunaha niaman, dañ koy jàppee ni lii ay ni'ma la, lii ay xewal la, di ci sant borom. Ñeenteelu taxawaay bi nag mooy bi nga xamante ni dafa xaram, mooy aljaza wa tasaxut. Mooy lan? Mooy salit, mere Yàlla ca dogalu Yàlla, dogal gi mu dogal. Yii mooy taxawaayu mindaafoon yi ci musiba bu leen dabee. Beneen tomb boo xamante ni ajoo nañ ko leeral fii mooy nag joytu. Musiba dal la, lu ñu tuddee à chaque fois ngay joytu. Lan mooy atte joytu? Musiba dal na la, dab na la, nga joytu. Lan mooy atte joytu boobee? Joytu boobee, mbokku jullit wi, ngeen ñu xam atteem, il faut ñu faram fàcce joytu ci musiba bu la dal. Imma da ngay joytu ni li ngay joytu Yàlla, ngay yëkkati sa joytu bi, yaa ngi ko jëme ci Yàlla. Moom ngay wax ni Yàlla, lii de dal na ma, lii de dal na ma, def nañu ma lii, di ko joytu li la dal. Moom borom bi lu ñu tuddee ashakwa ila Allahi azza wa jal. Moom borom bi subhanahu wa taala nga yëkkati li la naqari, li la tiis, jébbal ko ko, di ko ko joytu moom borom bi subhanahu. Waaw, loolee nag dàqontewul ak muñ, loolee dàqontewul ak muñ. Waaw, masalan yaa jigéen ki génn na dem di nduggi, benn koo xamante ni benn say-say daal ñëw këf pochetam daw. Naam, wala am na nit ki am na lu ko feebar bu ko dal, wala bu dal borom këramam, wala soxnaam, wala waajuram gu góor, wala bu jigéen, wala doomam, wala kenn daal. Loolee nekk aw nattu, muy war a muñ nag ci loolee, xam ni mbir yëpp Yàlla ko dogal. Naam, war a muñ, waaye loolu muñ googee muy muñ dàqontewul ak mu joytu Yàlla ne Yàlla, man de nangam ak sangam jël nañ sama alal, maa ngi la koy joytu. Waaw, nangam ak sangam dab na ma sama yaram, muy jàngoro, wala dal na sama waajur, wala nangam ak sangam, joytu Yàlla loole, wala méttit méttit dal ko, mu joytu ko borom bi. Moo tax Ayub waxoon: inni massaniya dur, inni massaniya dur. Naam, musiba dal na ma, mooy ba mu feebaree, Yàlla teg ko nattu goo ku mag googe nga xamante ni ñun ñëpp xam nañu ko, ak diir gi mu am bari ci nekk diir gu yàgg. Mu ne inni massaniya dur, muy feebar gu ko dal. Yaqub Ali mu ne Yàlla moo lan la Ayub wax? Yàlla, aw lor de dal na ma. Mu ngi muñ. Yàlla nee na: inna wajadnaahu sabira, inna wajadnaahu sabira, fekk nañ ko mu nekk ku muñ. Ànd ak loolee yëpp moom joytu na. Loolee dal ko Yàlla subhaana. Kon ñu xam ni aw lor dal la, nga joytu ko sa borom, loolee dàqontewul ak muñ. Yaqub alayhi salaam tamit: innama ashku bathi wa xuzni ila Allah. Naam, li ma dal ak tiis bi ma dal nii, joytu ma ko kenn ku dul sama borom. Kon te ñooñu ay muñkat lañu, ay muñkat lañu. Kon kay am lu la dal, tiis ku la dal, musiba bu la dal, muy feebar, muy lu mënti doon, nga joytu ko sa borom, muy ñàkk ak muy lu mënti doon, nga joytu ko sa borom, loolu dàqontewul ak mbokk jullit bi muñ. Waaw, am beneen joytu nag boo xamante ni moom nit ñi ngay dem di leen joytu say mbir, li la Yàlla teg nga koy joytu nit ñi, naan gis di ko joytu nit ñi, comme nu mu bëree ci doomu aadama yi, comme nu mu bëree ci doomu aadama. Loole it dañ koy xaaj ci ñaari xaaj pour xam atte bu ne. Waaw, bu ci ñiitu mooy koo xamante ni dafay joytu nit ñi li ko dal ngir lan? Ngir sàkku lay ku ko laye biir, ngir sàkku ku ko dimbali ak yu demee noonu. Masalan, nit ki am na feebar gu ko dal, mu dem ci docteur ne ko: man de dama sama dënn bi day metti te damay appaat rek, damay appaat rek, bu may noyyu tamit nangam ak sangam. Ok, aw lor moo ko dal, muy ndogalu borom bi, bu koy joytu docteur. Waaye li tax mu ko koy joytu ngir kooke mën ko teg ci yoon goo xamante ni dafay dindi, dafay faju. Nit ki tooñ la, jël sa alal, ñëw na fekk nga am terrain, mu dem jaay terrain bi, tooñ la, jël tëdd ci xaalis bi. Nga dem ca fu ñuy attee, fu lu wolof di wax fu mbaxane di benn, nga dem ca foofu joytu ne diw de nangam ak sangam la def, joytu ngir lan? Ñu delloo la sa alal. Waaw, loolee dara nekku ci, loolee dara nekku ci.
Loolee lu dagan la. Am beneen façon nag joytu goo xam nit ki mu ngi dem ci mbindaafoon ni moom di ko joytu, boobee moom dafa xaram. Waaw, boobee dafa xaram, te boobee dafa dàqonteeg lii di muñ. Waaw, Yàlla teg la lor, nga dem ci nit ñi naan xoolal rek li ma dal, li Yàlla nangam ak sangam, di joytu noonu. Te nekkul lu la yëkkati mooy ñoom ñu utal la benn pexe boo xamante ni feebar gu la dal la wala lor goo xamante dal la, ñoom ñu mën la cee dimbali. Déedéet, di joytu. Waaw, loole moom dafa dàqonteeg li di muñ te daganul. Kon boog mbokku jullit bi, yii mooy yenn tomb. Tomb bu mujj bi mooy atte muñ nag. Atte muñ muy as-sabr, atte mooy lan? Farata la, farata la. Waaw, farata la ci ku mu doon ci ñun, bu ko lor dalee, safaan dalee, mu daal di muñ. Te muñ gi nag léegi laaj gi ñëw mooy waaw, Ibnu Abdul Wahab téereem bii li nga tax a jóg mooy lan? Mooy at tawxid, wéetal jaamu gi ñeel Yàlla. Waaw, li tax mu indi fi muñ, buntu woo xamante ni ci muñ lay wax, muy laaj gu am solo mbokku jullit bi. Gis nga muñ gi ñuy wax dafa lënkaloog tawxid. Xam nga tawxid waxoon nañ la ñetti xaaj la, ñetti xaaj la. Tawxid rububiya mooy fas ni Yàlla moomeel gi moom rekk a ko moom, mooy rey, mooy dundal, mooy sàkk, mooy wërsëgale, mooy joxe, mooy maye, mooy xañe, mooy fal, mooy folli. Yooyu yëpp moo koy, mooy doxal àdduna bi, moo koy saytu moom kottu walis keneen, amul ku ko ci fekk moom borom bi. Beneen bi mooy lan? Tawxidul asma wa sifaat, gëm ni Yàlla dafa wéet ci ay turam ak ay melokaanam. Waaw. Beneen bi mooy tawxidul uluhiya wal ibada, mooy jàpp ni Yàlla moom dong mooy Yàlla bu ñu war a jaamu, jaamu gi dëgg, te jaamu gi moom moo ko moom, moom borom bi. Naam, muñ gi ngay gis nag dafa lënkaloog bu ne ci ñett yi. Muñ bii ngay gis nii ñuy waxtaanee, muñ bi dafa lënkaloog bu ne ci ñett yi. Di nga ne man lan moo leen lënkale? Muy laaj gu am solo. Gis nga bu ñu jëlee lii di tawxidu rububiya, mooy gëm ni Yàlla moom mooy doxal mbir yi, mooy dundal, mooy rey, mooy wërsëgale, lépp moom la, mooy saytu àdduna bi. Boobee tawxiid ak muñ dañoo lënkaloo. Ndax nag musiba bu la dalee nga muñ musiba boobee, loolee lu mu ëmb mooy ni gëm nga, nangu nga ni Yàlla subhanahu wa taala mooy doxal mbir yi. Comme Yàlla mooy doxal mbir yi nag, nañu muñ. Yàlla rek mooy doxal mbir yi, gëm nga ko, moo tax nga muñ. Ndax aha, amma lënkale gi, lënkaloo bi am diggante, lënkaloo gi am diggante tawhidul asma wa sifaat, mooy gëm gi nga gëm ni Yàlla dafa am ay tur ak i melokaan yoo xamante ni moo ca wéet moom borom bi subhaana, te lépp di ma lépp nekk benn, lépp nekk lu mat, amul benn ayib bu ci nekk. Gëm googee dafa lënkaloog tamit muñ. Ndax boo muñee musiba bu la dal nga muñ, musiba bu la dal nga muñ, loolee lu muy tekki mooy ni yow d'accord nga ni Yàlla mi ma teg musiba bi borom xikma la, xereñ la. Yàlla mi ma teg musiba bi borom rahma la. Musiba bi boo xamee dëgg-dëgg day xam ne lii rahmatun, naam, lii yërmande la. Waaye xam nga ni Yàlla it am na, xam na lépp, ilmullah, lépp la peeg. Waaw. Aha, amma lënkale gi lënkale diggante tawxidul ibada, tawxid gi nga xam ne dañoo war a jaamu Yàlla moom kot walis keneen, bañ ko bokkaale kenn, lënkale gi dox diggante mag muñ moo di booy muñ, muñ gi ngay muñ, jëmm gi ngay jëmmu muñ gi ci boppam jaamu Yàlla la. Moo xam muñ la ci musiba dal la wa nga muñ, wala muñ la ci def jooxe santu Yàlla, santaane Yàlla yi, moo xam muñ la ci bàyyi bakkaar yi, loolu boo ca def jaamu Yàlla la. Kon boo ca def rek yaa ngi jëmbal lenn ci tawxiid. Mu nekk nag jaamu goo xamante ni muñ googee cosaan bi xol wi la, xol way muñ. Ginnaaw gi nag loolee mooy mujjee am ay meññet ca lan, ca làmmiñ gi ak ci cëri yooyu yëpp nekk ay façon jaamu Yàlla. Kon bokk bu ñu xamee li xam li tax Ibnu Abdul Wahab ubbi bunt wu ni men ci kitaab boo xamante ni, ci téere boo xamante ni ci li muy wax mooy lan, mooy tawxiid. Waaw, defe naa Leer na de, mbokku jullit ñi, xam na ñu yem fii ba ëllëg. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, lépp loo xamante ni wax nañ ko fii mu nekk loo xamante ni dëppoog nag li wér. Ñu koy ñaan moom borom bi ixlaas, mooy sellal ci wax ja, ci jëf ya, ci yéene yi, lépp nekk Yàlla rek, dara bañ koo rax. Ñu koy ñaan moom borom bi mu dundal ñu ci tawxiid, rey ñu ci tawxiid. Ñu koy ñaan mu jubal ñu, jubal njaboot gi, jubal mboolem jullit ñi, saxal ñu ci lislaam. Naam, di ko ñaan moom borom bi subhanahu wa taala, suñu waajur yi nga xamante ni jiitu nañu, yal na leen yaram, baal leen seeni bakkaar, yaawi seeni bàmmeel, sëmbartal ci ay xewalam, ñoom ak mboolem jullit yi nga xamante ni ñu ngi barzaq. Yal na Yàlla yaram waajur yi. Mbokk jullit ñi, lii aw nasiha la rek, aw laay biir. Gis nga, mbokk jullit ñi, nasiha bu ñuy nasiha suñu bopp, di ko nasiha képp koo xamante ni wax ji mu ngi ciy jot, mooy nañu yittewoo suñuy waajur. Gis nga, rafetal jëme say waajur moo nekk jaamu Yàlla goo xamante ni ñoom sax bu ñu faatoo du jeex, du dog. Rafetal jëme suñu waajur yi, mbokk jullit ñi, loolee jaamu Yàlla gu mag la. Bokk na rek lay wan ni mag na. Alquran ñëw na ci barab yu bari, Yàlla di digle tawxiid, te xam nañu tawxiid mooy yuqu diine gi, mooy yuqu diine gi, moo ci ëpp solo. Bu ñëwul dara ñëwul, bu ñëwul dara baaxul, te bu baaxee nag léppay baax, incha Allah. Aha, ndegam loolee lay wax ba pare di ci toftale nag ay waajur. Mbokk, nañu yittee suñu waajur yi, mbokk jullit, nañu yittewoo suñu waajur yi, nañu yittewoo suñu waajur yi. Ñi nga xamante ni seeni waajur ñu ngi dund, mbokk, boo leen mënoon di dagg seeni yaram sax di leen jox, i wallahi, loole du dara, loole lu yomb la. Waajur dafa am solo, mbokk jullit bi. Waajur dafa am solo, mbokk jullit bi. Gis nga, waajur yi la sonal, wax la wax joo xamante ni di lay wax, di wax ak yow ci anam gu ñagas, wala muy jëflanteeg yow jëflante goo xam ne xaw na ñaaw, nga naan kii dafa bari wax, kii dafa may nangam ak sangam. Bis dina mas a ñëw nga ne aka neexoon tey ji mu nekk fii di ma wax wax ju naqari jooju, ma koy dégg. Bis dina mas a ñëw ngay mbébét mu ñëwoon fii di la wax wax ju naqari jooju. Mbokk, nañu yittewoo suñu waajur yi, nañu yittewoo suñu waajur yi, mbokk jullit ñi, nañu yittewoo suñu waajur yi. Ñi nga xamante ni waajur ñu ngi dund, loo mën, mbokk jullit bi, def leen pour dab seen bànneexu bakkan, ba mu des loo xamante ni nag mooy Yàlla la. Waaw, nañ leen wormaal, lu tubaab tuddee respect, nañ leen respecté ci waxin, ci doxin. Wallahi ya ixwaan, li may wax nag, kenn xamul tolluwaayam lu dul ku ko ñàkk. Nit ki, tànk yaa ngi gis say waajur ñuy dund ak ñoom, loo def def lu baax ci ñoom, xamoo ko ba tey seen tolluwaay. Waaye bis bi nga xamante ni ñëw na ñu tëral leen, aha, nga leen gis sa ñu tëdd sa kalam, benn ruux nekkatul seen yaram googe, ngay xam nag kan mooy waajur, lan mooy waajur. Mbokk yi, nañu yitteew suñu waajur. Te nag magum lislaam bi dafa waxoon ni albarru li walidayhi laa yamuutu maytata aljahiliya aw maytata suu. Ki nga xamante dafay rafetal jëme ci waajuram, du dee mukk deegu ñaaw. Waaw, du dee mukk deegu ñaaw. Mbokk, nañu yittewoo suñu waajur yi. Aha, ñi nga xamante ni nag seen waajur nekkatuñu fi, naam, ñooñu nañu yittewoo seen waajur ci ñaanal leen, ci ñaanal leen, ci def lépp lu baax. Boo mënee saraxe sax pour ñoom, loo mën a def, umra pour ñoom, aj ngir ñoom. Mbokku jullit bi, waajur dafa foor, mbokku jullit bi. Te ku ne ci ñun rek bu xoolee waajuram li mu sonn ci moom, mooy bu jigéen wi wala bu góor wi, li mu sonn ci moom, dina xam ni moom deful sax genn wàllu genn wàll ngir fay leen loole. Ndegam lislaam moo dem, lislaam moo dem bay wax ni waajur bu reyee sa doom, kenn du ko rey, ndax tolluwaay gi mu am. Ndegam waay doom munul fay waajur lu dul ci ñaari kaa yi: fekkoon ko mu nekk yéeféer, yéeféer mu def ba mu nekk jullit, wala mu nekk jaam def ko gor. Loole mooy leen woon ni tolluwaay gi sori na, mbokk jullit bi. Waaye ñu bare nag seen waajur yi, aha, bu ñu faatoo 3 fan, 4 fan ñu jooy nangam sangam, li nga xamante ni doomu aadama yëpp da koy yëg. Waaye ginnaaw gi seeni julli, seeni ñaan, seeni anañu léeg-léeg dañ leen di fàtte sax. Bu demee ba benn ci borom xam-xam jamono ji, Ibnu Uthaymin, di wax ni booy ñaan, di ñaanal sa bopp, jékki-jékki teg ci sa njaboot, mooy sa soxna, jiital sa soxna si say waajur, mu ne loolee dëngee say waajur la, mooy ni waajur yee jiitu sa soxna.
Am nañu place ku mag mbokk, nañu bëgg suñu waajur yi, nañ leen wormaal, jaamoo ko Yàlla subhaana. Yàlla nañ ko Yàlla defal, Yàlla na leen Yàlla yërëm, yërëm mboolem jullit yi nekk barzaq. Yàlla na Yàlla defal Sénégal mu nekk dëkk gu yemb ci wàllub diine ak wàllub àdduna. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.